Dafa def lii wala dafa def
Dama lay wax nag, Baye Ngagne, loolu moom sama métier la.
Waaw.
Sama métier nag, avocat bi mu dugg ci wala mu génn ci, question conscience la. Et conscience bi, il n'a pas à se justifier. C'est-à-dire que su may nekk avocat, su ma demee tribunal ne juge bi man maay avocat Baye Ngagne. Loolu juge bi du ma wax.
Loolu Loolu sa métier la. Mais man li ci sama métier lay def mooy damaa gisul man fenn.
Waaw, loolu xam nga sama diggante.
Li nga dama la laaj ba nga demal ma ba ci ñett yoo xam ni dégguma ci benn boo xam ni.
Sama diggante ak sama client. Kooku man ak moom la. Li ma ciy dugal man ak moom la. Li ma ciy génne man ak moom.
Léegi ci wàllu amnistie bi ak révision procès bi, yow nekkoon nga avocat parce que léegi loolu la ñu mën a wax, nekkatuloo avocat, mais am na sañ-sañ bi pour demander à ce que.
Ah oui, am na sañ-sañ, bien sûr. Non, loolu.
D'autant plus que.
Déedéet, loolu du problème, mais man nekkuma ci sous l'angle juridique. New ma sous l'angle juridique. Dama ne dañu dem élection 2019. Ñun ñëpp ba ñuy dem xamoon nañu ne que Macky Sall bëggul Karim Wade nekk candidat te dina def lépp ba du ko nekk. Mu ne dañ koy xeex, mu ànd ak ñun, d'accord ak ñu ne dañ koy xeex. Ñu ne bisimilah, ñu dem conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel ne mënul nekk candidat. Ci diggante bi, li tax mënul nekk candidat, il faut que ñu fànq ko. Su dañul, soo ko defaatee candidat 2024, su ñëwee ne mënatul nekk candidat. Xam nga loolu.
Léegi pour fànq ko, yow amnistie nga proposé.
Loolu déedéet, loolu Macky Sall moo ko proposé woon. Ñëpp ko dégg bi mu demee Paris. Mu ne su ma faloo dinaa ko amnistier. Léegi moom nee na bëggul te bëggutul ñun PDS kenn benn nit di ko xeexal pour loolu. Moom daa bëgg révision. Xam nga loolu, te su dee àndu leen ci, da ngeen di.
Non, yoon moo ko jox aussi.
Yoon Déedéet, xam nga.
révision. Révision aussi, yoon moo ko jox pour ñu réviser.
Baye Ngagne.
Waaw, mais du moom moo bëgg rek.
xam nga man àtte nañ Xam nga man dañ ma àtte 88.
Daf ko teg ci yoon rek laa bëgg.
Dañ ma àtte 88, dañ ma àtte 2000 2017, daan ma. Am naa sañ-sañ su ma neexee dem tribunal ne li ngeen ma àtte dama bëgg ngeen réviser ko. Kenn werantewul loolu. Man loolu kooku c'est personnel.
Mais Nations Unies aussi dugg ci.
C'est personnel. Non, déggoo li ma la wax. Loolu yëpp, xam nga dama la ne. Encore une fois, soo seetloo les lois d'amnistie yi fi am ces 20 dernières années, loi d'amnistie bi day am les dernières mesures transitoires, les mesures finales pour dire que l'amnistie ne s'oppose pas à la révision. Bon, am na nag liberté. Man du man la ñu daan. Du man la ñu tëj. Moom la ñu daan, moom la ñu tëj. Moom la ñu tëj. Moom moo am, bàyyi ma dikk. Moom moo am sañ-sañ ni bëgg na wala bëggul. Mais man damay politique, dafa am lu ma séq ak moom. Li ma séq ak moom mooy dañu nekk ci parti politique. Ci parti politique boobu ñu nekk, kenn sexaluma suukar, maa toog ba mu neex ma, ma bokk ci ñu ne dañu bëgg mu nekk suñu candidat. Mu nekk suñu candidat, ñu dem ñu xeex ko, tribunal nañu mënul nekk candidat, day lajj. Alors dans les mêmes circonstances, suñ ko war a tegaatee candidat pour 2024, ñu war ko def, te li ko lajjaloo woon jógewu fi, kon suñu demee 2024 day lajj. Ma ni man damay politique, loolu du ma ko nangu. Loolu rek la. C'est-à-dire que su divergence amee, c'est une divergence politique. Or nit ki mënu leen taxaw ngeen génn tribunal, su ngeen génnee tribunal du ngeen déggoo. Ngeen di xuloo. Nga dugg biir tribunal nga ne ko dama lay défendre. Soo ko waxee du dëgg ci yow. Soo ko waxee, soo ko defee du dëgg ci yow. Dégg nga, kon nit ki da ngay def li méngoo ak sa xalaat, lu méngoo ak li ngay wax, le sens de l'honneur et de la dignité. Pour man sama dignité ak sama honneur loolu la. Donc loolu c'est personnel. Ni ma taxawee personnel du ma ci dem, noonu la amee personnel am. Taxaw, c'est kenn mënu ko contester. C'est personnel, je ne veux pas d'amnistie, lii laa bëgg. Révision.
Mais ci sa biir wax dama ci dégg loo xam ni lu am solo la, te su ma la déggee dafa mel ni da nga junj ni war na mën a am amnistie te du tere ñu réviser procès.
Absolument, mën na am. Loolu yoon maye na ko.
D'accord, kon yow boo sañoon day nangu amnistie bi. Ci sa sañ-sañu bopp laa wax de, waxuma moom la muy bëgg.
Moom mooy décider. Xam nga man dama leen laa mën, dama kooku du avocat bi mooy wax, politicien mooy wax. Dañuy ànd parce que Karim Wade, il n'est pas seul. Ñun la àndal, on est ensemble. Suñu àndee fa ñu jëm ñooy bokk di fa dem. Dama naan nag soo àndeek nit biir bi di daw. Dawul, du ma xelu. Man du ma xelu.
Booy gunge borom biir buy daw, bu dawul bul daw.
Addu fa fooy daw jëm.
D'accord, loolu leer na. Léegi maître Sall, wax nga léegi ci dialogue national bi loo xam ni am na importance nga junj ko, mooy ay décisions yoo xam ni politique yi jël nañ ko, lu ci mel ni par exemple fal le maire ci suffrage direct.
Loolu mën nañ jàpp ni réforme yu consolidante su ma juumul. Mais est-ce que loolu mën nga ko méngale ak li ñuy dégg ci statut de Dakar, par exemple nommer le maire de Dakar par décret? Ndax loolu ànd na ak décision?
Non, àndul, parce que maire de Dakar, maire yëpp d'ailleurs, que kañuy fa ñuy tànnee, nga xam dañuy fal. Gis nga, politique, lu lay politique du jox ndombal tànk la. Politique amul juddu, amul xam-xam, amul alal, ñëpp a yem. Benn nit, benn voix, loolu mooy politique. Kon maire mook président de la République ak député ñoo yem. Président de la République dañ koy fal, duñ ko tànn. Du nit mooy jël ne tànn naa ko, dañ koy fal. Maire dañ koy fal. Sénégal nag, man de laa wax, fi ma bokk ak ñi ma àndal, opposition Sénégal daf leen jaral ñu xar ci seen tànk tubéy, parce que looy démocratie. Mooy wax nag ne.
Xar seen tànk tubéy.
Loolu du am.
D'accord.
Du am.
Ci
Maire kenn du ko amul benn dëkk Sénégal gannaaw.
Donc foofu bokk ngeen ci xalaat ak Ablaye Wade.
Loolu Sénégal gi déedéet, mais dama la yëgal dara, loolu ke loolu kenn waxtaane wu ko ci dialogue national ak dialogue politique, ci li ma ci dégg. Kenn waxtaane wu ko.
Mais dégg nga Aminata Mbengue Ndiaye jiite wax ko.
Déet, waaye moom nag Waaw, moom nee na waxul loolu. Xam nga nag, bàyyi ngañ nit su taxawee ñu ne ko yaa wax lii, mu ne waxuma ko, ñu jàpp ne nee na waxu ko wala waxewuma ko noonu.
Ah, waxewuma ko noonu la waaye.
Waaw, waxewuma ko noonu. Du li ngeen wax laa bëggoon wax.
D'accord, ok.
Xam nga, nit mën nga wax sa làmmiñ rëcc wala nga sa làmmiñ gaaw, nga teel a wax dara, coow li de nga dellu ginnaaw. Su ko waxoon dellu na gannaaw, waaye nee na waxewu ko noonu, nañ jàpp ne waxewu ko noonu. Waaye may wax dara, te loolu jàpp naa opposition Sénégal gi yëpp ñoo ci ànd. Fii maire kenn du ko fal ci décret. Population yi ñooy fal seen maire. Suñu d'accordee, su maire bi ñëwee ñu renouveler ko. Suñ ci d'accordul ak lu muy def, su ñëwee ñu folli ko. Waaye maire kenn du ko def décret.
D'accord, loolu am na solo. Ci question d'actualité la ñuy aborder. Ñu fàttali ne nekkoon nga fi ministre, ñu dénk la wàllu justice.